Mbas mu xewoon laata yonent bi di ñëw ci geneen xeet la woon. Mu jàpp waa dëkk ba, waaye waa dëkk ba am ñoo xamante ne si dañoo génn dëkk ba dem daw dem duggi beneen dëkk. Dëkk googee nag ab montagne moo ko wër. Waa tafsir yi nag nee nañu ñoom ñenn ñi nit ñi ne 4000 personnes, ñi ne 8000 personnes, ñii ne 30 000 personnes, ñii ne 40 000 personnes. Waaye borom bi lu mu wax nee na ay junni lañ, ay junni junni nit lañ. Loolu tax borom bi wax ci Alquran:
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mawt.
Luy nekk sunna mooy mbas bu amee kenn du génn, kenn du dugg, bu dul loolu lañuy wàllaate. Ñooñu rëccoon nag daw, Yàlla rey leen ci fu ñu nekk, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo desoon ci dëkk ba, Yàlla musal leen ba ñu wér. Ndax ñoom ñi nga xam dañoo dee, ñoom ñoo ñu fàkkoon, dañoo dawoon pour bañ a dee, waaye bu ñu dawee mun nañ koo wàll ñeneen ñi. Far nag borom bi subhaanahu wa taala am genn yonent bu mu yónni woon, ñu koy naan Nabiyilaay Xisqiil. Xisqiil ànd ak ay saxaabaam. Saxaaba yi ne ko: waa Nabiyilaay Xisqiil, yow doo ñaan sa borom pour mu yëkkatiwaat ñii ñi delluwaat ci seen dund? Mu ñaan loolu. Ba mu ñaanee ba noppi, Yàlla may ko loolu. Ñooñu deewoon, julli julli yooyu deewoon, ñu dellusiwaat, Yàlla jugal leen ñu dekkiwaat. Loolu doon ab kéemtaan ci borom bi subhaanahu wa taala. Looloo tax borom bi wax ci Alquran ni xissa bi Alquran la.
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mawt faqala lahum Allahu mutu thumma ahyaahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun.